Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñi ngi leen di nuyu te di leen ziar, di jiital nag ci nuyoo beeg ziar bi sunu sang yi nga xam ne ñoom lañ bokkal nekk fii ci barab bi. Buñ jiitalee ci nuyoo beeg ziar bi sëriñ Abdou Khoudoss Mbacke Ibnu sëriñ Mourtada, jiital it ci nuyoo beeg ziar bi sëriñ Mourtada Mbacke Ibnu sëriñ Mbacke Kajoor, di ziare bu baax it sëriñ Abdou Cheikh Abdou Mbacke Ibnu sëriñ Modou Bousso Dieng, di ziare bu baax it soxna Ami Mbacke, ñi nga xam ne ñoom ñooy sang yi nga xam ne ñoom lañ bokkal jataay bi te di leen liggéeyal liggéey bi, ñu ànd kook ñun ci àndin wu rafet. Daahira Manhaajul Suluk Touba Sweden ci kadduk njiital jëwriñ bi ci sëriñ Modou Sène ñooy woo mbokki taalibe yépp ci bis bi nga xam ne bisub yeesal la, bisub waxtaan la, bisub yokkaat mbooloo mi nga xam ne ñoo séq liggéey bi la. Ndax kat wax nañ ne bis boobu bëgg nañoo yaatalaat daara ji bu baax a baax, ba képp koo xam ne yaa ngi ci daara ji rek da nga am aw sayu matt woo xam ne da nga ko yoral daara ji di ko doxalal fii ci dëkk bi. Muy bis boo xam ne nasaraan si dañ koy wax assemblée générale, ñu koy woote ñun di ko tudde bisub yaatal. Kon ñi ngi ciy woo mbokki taalibe yépp yi nga xam ne ñoo nekk fii ci Touba Sweden. Ci loolu nag di ci woowaatit bu baax sunu mbokki soxna yi nga xam ne ñoom lañ séqal daayira bi te ñu nekk ci daayira soppee Maam Jaara yi. Di waxaat bu baax it sunu mbokki Baay Faal yi na ñëpp ñëw teew ci bis boobu ngir kenn ku ci nekk mën a tàbbi ca liggéey ba, nu àndandoo ñun ñëpp di ko doxal ñu ko sëriñ bi bëggee. Kon ñi ngi leen koy fàttaliwaat bu baax, muy samedi le 4 mars 2023, ñuy defee réunion ba fee ñu koy defee ci Medborgarplatsen Celsius, à partir de 17 heures lañ koy door ba 21 heures. Kon ñu ciy sàkku teewaayu mbokki jullit yépp.